Tàmbale man Mod Lamin julli ci xayril alamin, tey tagg ngeen ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam. Xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngeen ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yallahu ya latifu salli abada ala lazi bika ihtada wa habada sayidina Muhammadin wa sallimi wa alihi wa sahbihi wa kallimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu del si rek joxtal leen li nga xamante ni mooy naafalek tey gii di guddi àllarba, maanaam talaata ci guddi, te ñu toxale ko ci téereb Sëriñ Sooy Mbàkke bi muy Xuratul Hayni. Kon sëriñ bi wax na ni guddik tey gii di talaata ci guddi, képp ku ko Yàlla man loo ba mën a julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng ci Faatiha ak 10 xula onze bil falaxi, rakkaab ñaareel bi nga jàng ci Faatiha ak 10 xula onze bil naasi. Nee na suñu borom dana defal maanaam juróom-ñaari asamaan yépp, 70,000 malayka danañ ca jóge ñëw di la bindal ay tuyaaba ba keroog bis penc. Kon ma baamtu ko, maanaam guddik àllarba muy talaata ci guddi, Sëriñ Sooy wax na ci téereem bu tedd bi, nee na ku ci mën a julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi nga jàng ci Faatiha
bu baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida Online Touba Monde bi.
والبر ورزقنا من الطيبات وفضلنا على كثير من قلنا تفليلا وجدت وجهي لمن تجري محوبانا في سار مولد من في البر ربانا. لله سكري في سار ربي غنى حلبت دال سيل اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت بنا رحيما لما كرمنا في البر والبر لما الله مولانا. كمن بكل أفي سلم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فتعب لي حام يا سمدي إن ما خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بدأ إرام وترمية عن يوم تروية إذ جئت سديانا. مكنتني بدا ضيق ستلي حلالا موسيا بدا ما قد وريانا. ناجدك اليوم يا من أمس كرمني وسقتني يوم إيقانا وبرهانا. إذ قلوب النصارى يا قدير إله ندري ورن لي من قد سوانا. بكونك الواحد القهار منفردا لقارن يدانا هلا بثرايا إدمانا. نبتني أمجدا بها أرى حجبا أنت البديه لسي ما صار رحمانا. إتبت لي أمسي أبلي وتوسعتا بها اللازم ما تلا ويسانا. عاويتني بدا ما داخل فاد وسلم فسرمدا ليرل جنا وإنسانا. أهلمت وجهي إليك اليوم ساقد من لمن قد له كوبا وعسانا. دعامي دادي قد هاجي لقمة من تفسيره دردا أهدى إنسانا. محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا. وجه صلاة بتعلم له أبدا ولي بيادا وأني كفيسيانا. حملتني ربي بتكريم دون عنل في البر والبر سد رزقا وتغلانا. ملكني الحام يا وخاب وخرجا إيوة لي أداء ومصلانا. لي جبزق حلال طيب وقني ما لذ الله إسرارا وإهلانا. ناجد بنا رحيما مقنن وله أمري أفول أرجو نظر علانا. اذكر سكوري وسليهن وقدا يا واسع مغنيا ما سالت طيانا. حبلي بكونك هاب المنايا معا حتى أكون بماء القيب ريانا.
Émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daaru Xasanaat, émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daaru Xasanaat.
Émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasangam. Xasida online bu Touba monde bi.
سان إلهي بالمناجات وبدل الأملاء بأنهاجي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاجي.
على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي. على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي. على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي. صلاة تغذي سلام الغني بآل وصحب وكل.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaan nañ mbégte dalal leen ci émission bi Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, te jiital ci nuyoo boobu rek ki nga xam ne rek moo fi doog jotaay bi Cheikh Khadim di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram ba mu dund ba yeggale yéenam ci ku tedd ki, waaye ñaanal jullit ñëpp ñaan ci liggéey boobu. Ñoo ngi ziare sunu jëwriñ Cheikh Ibrahima Khalil, dëxañ ci nuyoo boobu rek képp koo xamante ni yaa ngi amal ab jotaay fii ci rajo bi, waaye fàttuwul auditeurs yëpp rek nekk ci Touba monde bi. Xanaa yi dañoo amaat tey ji rek, du ma ni gan ndax ci kër gi la bokk, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp, nga xam ni wax dëgg yàlla mooy amee jotaayub yor yoru Touba. Amaat nañ mbégte dalalaat ko ci émission bi Daaru Xasanaat, ñu ciy sant bu baax nag, bu ñu sañoon rek di ko seq ak moom waxtu wu ne, ndax wax dëgg yàlla jàppandeem. Kon li may def rek mooy bala ñoo dikk ci tomb bi, ñu fàttali ni yéen ngi ji ànd ci xarala gi rek Baye Fall rajo bi, ñu jox Cheikh Ibrahima mu nuyoo, bu ko defee ñu del ci tomb bi. Serigne Ibrahima, kon tafadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, xarit yi, yéen ñu baaxoo déglu seen rajo Xassida online Touba Monde bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi xalifatul am li tariqatil muridiyya Cheikh Sidi Muxtaar ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Noonu lañ koy ziyaare tamit suñu Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ko ziyaare mbooleem xalifa yëpp nag, di leen ñaanal seen borom guddal seen fan, yàggal leen fi. Di ziyaare bu baax tey jégglu ci maanaam jéggal ñëpp, tey ñaan yàlla na sunu borom boole jéggal, tey ñaan yàlla na sunu borom may ñu fekk ko ay déwén yu bari ci xew-xew yi jàll yi. Di ziyaare it suñu Cheikh Khady, suñu borom yokk leeram. Di ñaanal tamit Sëriñ Abbas mi fi nekkal maam Thierno Ibra Faty, suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi lool ak njabootu maam Thierno Ibra Faty gépp. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di amaat mbégte ci bokkaat yow jotaay bi nga xam ni baaxoo nañ ko bokk, muy Daarul Xasanaat, muy liggéey bu am solo boo xam ni yéen a ngi koy joxe ci liggéey bi. Di ci ziyaare bu baax it kilifa gi nga xam ni moom moo jiite liggéey bi ci Cheikh Ibrahim Al Khalil. Tey ziyaare bu baax it ki nga xam ni moom moo tax ba wax ji di jaar ci jaww ji, di ñëpp di ko mën a jot, muy Baye Fall rajo bi, mooy Sëñ Modou. Ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi taxawee émission, buñ limee gëneen jum. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal yàlla suñu borom roof leen kattan ba li mu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp ci at mu bees mi ñi nga xam ne dugg nañ ci seen lay. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf. Ñoo ngi wax rek amin ci ñaan yooyu yëpp. Xanaa rek li ñuy def mooy ñu dugg ci solo émission bi Daaru Xasanaat, muy kaddu maanaam tom bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon am na bis am ku jóge Kajoor dikk ci ku tedd ki, ni ko maam Cerno nuyu na la. Ku tedd ki ni ko fen woow yi nga fen day bàyyi ko moo gën ci yow jàng alxuraanul karim. Loolu waxi sunu sang la, sunu sëriñ Cheikhul Xadim. Kon ma baamuwaat ko rek, ndax xëy na mel na ni jëmu jooju ba muy jógee Kajoor, maam Cerno yóbbantu ko ab nuyoo.
Foofu la sëñ bi bëgg a jaar rek moom, maanaam muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ñu woyofal la tam gis gann ci suñu borom, muy wax lu dul dëgg. Kon am na koo xamante ni mas naa jógee Kajoor dikk ci ku tedd ki. Bi mu dikkee toog ba yàgg mu ne ko maam Cerno nuyu na la. Ku tedd ki ne ko fen woow yi nga fen day bàyyi ko moo gën ci yow jàng alxuraanul karim. Cheikh Ibrahima, dégg nga tomb bi, nan nga ko jàngate yow?
Jërëjëf sëñ Ablaye, dégg naa tomb bi, jàngat bi dana yaatu, waaye xam naa as lëf lañ ci jukki rek ngir ñu man ko jariñoo, di ko jiital ci sunu bopp nag, di ko indiwaale ci mbokk taalibe bi, muy laye biir koo xam si lañ koy tàmbalee. Sëñ Ablaye, ñu gis ni jamono dafa toll foo xam ni loolu lu nu war a waxtaane la. Ñu ngi dañ ko oyofal lool te mu diis gann ci sunu borom, muy fen, wax lu dul dëgg. Baat bi ci teggin, ci ni ñu koy waxe, day mel ne lu ñàkk teggin ci buñ koy wax, waaye loolu mooy aslu bi, mooy cosaanam pour nga mën koo wax ngir nit ki xam ne li mu def nekk na loo xam ne fii maanaam nekkul lu Yàlla gërëm, yonent bu gërëmu ko, nit ñu baax ñi gërëmu ko. Nit ku baax nag bu fekkee ni da ngaa nekk nit ku respecté, wala nga doon nitu koo xam ne si nitu mbooloo nga, wala nga kilifa, wax nañ ne sax ñaare bu fekkee dafa bari ci yow muy wax lu dul dëgg, day dem ba mu day rek ci say garaat, maanaam day dem ba nga xam ne sa personnalité day daal di jeex. Buñ la ko xamee nag ba nga xamee si maanaam dafa dem ba nga xam ni ku lay xool wala buñ tuddee sa tur ñu ne buñ baada diwa ko wax, ñu ne waaw, ñu ne kooku day bay ba nga ba jërmu ngay dóor sa doom, ndax kooku noonu la mel. Kon bokk na ci mandarga yi nga xamee ne fii dafa doon yu bon a bon a bon yoo xamee ne fii dafa lëmb àdduna dañu toll foofu. Suñu laay loolu muy fen, boo ko xoolee ci jamono ji ñu toll, moom mooy pion bi nga xam ni ci la ñu bëri dëgg ci seen tànk ba yëkkati ko. Ñi nga xam ne dañuy wax, am na ñoo xam ne dañoo fen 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 ba am li ñu am, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci yëngu la, moo xam ci dal la, moo xam ci lépp loo xam ne si maanaam dafa nekk ci àdduna, nga xam ni daanaka nit ñi dañ ciy jële di daraja woo, maanaam di ci yokkoo aw tur, wala ñu ci dugg ci ay barab yoo xam ne si lañ cay jublu moom mooy maanaam di wax lu dul dëgg ba am loola. Am ay nit yoo xam ne si tamit ñoom ñàkk wax dëgg googu dañuy former ay nit ñi ànd ak ñoom ci loolu, di ci dox, di ci dund, di ci xëy, di ci gont. Mu mel ni loolu bokk na ci li nga xamante ni jaxase na àdduna bi. Dem na ba nga xamante ni ci ay bokk yi nga xam ne dañoo bokk, muy mag ci rak, wala jëkkër ak jabar, wala ay bokk bopp, wala ay ñi nga xam ne dañoo bokk dëkkandoo, ñi nga xam ne dañuy dugg ci seen biir di leen jaxase. Àgg na ci ba ci jamono ji nga xam nga fi mu toll, nga xam ni Sénégal dañoo dem ba gëmatuñu Yàlla bi nga xam ne si moonu sàkk, nga xam ne mooy dundal, ñu dem ba nga xam ne jël ay xërëm am njabar lan gëm fi mu toll ni, gëm goo xam ne fan ko teg dafa ëpp. Yàggul dara dégg nga rek ñuy dugg ci ay bàmmeel di fa dagg ay yaram nit di ko génne, lañ ci jublu moom mooy ak njabar rek. Njabar googu ñu gëm nag dem ba nga xam ne fi àdduna fenn fi, te ka koy jëfandikoo di wax lu dul dëgg la ñuy wax dara du ci am. Àgg na ba ci rajo yeeg télévision yi nga xam ne da ngay gis nit toog naan la mën naa faj nangam, mën naa faj nangam, ba mu tolloog 25 jàngoro yoo xam ne da koo dajale ñu yëpp mën na ko ci saasi, te bu koy faj 30 minutes la koy faj. Sëñ bi dañu buñ delloo suñu xel ci Yàlla, xam ni nag nit ku baax dafa war a xool li muy wax ak li muy def, rawatina nag boo jàngee ba xam dara, alal waru laa jiital ba ngay toog di wax loo xam si nag sudul noonu la. Bi ci tegu mooy dem na ba nga xam si ci àdduna ñaar buñ taxee di wax, kenn ki xam na ni li may wax ak kii du ma ko def mukk, waaye dana ma jaral mu waat dagg fa sëriñ wala nga tudd sëriñ bu mag, te it la ngay wax leer na doo ko def. Àgg na ci ba nga xamee ne si ki nga xam dafa am doomam ci këram, ni ko boo defee nangam wala boo amee certificat wala nga jël brevet wala nga jël première ci seen classe, dinaa la jox benn offrir benn bis, mu def ko ba noppi defoo ko. Kooku yow muy kilifa bi wax nga lu dul dëgg loo xam ne si maanaam xale ba day jàpp ni loolu mooy yoon, wala bale loolu dafa doon loo xam ne dafa war teef, te loolu kon tas nga yaakaaram, waaye def nga loo xam ne si loolu du exemplaire bu rafet. Bokk na ci kilifa yi nga xam ne si tamit ñoo jiite ak lu mën a jiite ci àdduna, moo xam daayira la, moo xam association la, moo xam barab la boo xam dañ fay liggéey, moo xam ba ci njiitum réew mi, ba ki nga xam ne si moo nekk ca baro ba di àtte muy avocat bi, kooku keesu kenn wareesu koo ger ba mu waxal lu dul dëgg koo xam ne si maanaam jox ko lu dul dëgg te moom amul dëgg. Àgg nañ ca loolu nga xam ne jamono fi ñu toll dana toll foo xam ne si daanaka loolu weñ na nga bañ a ci mbànja xaalis. Buñ bëggee defar àdduna bi wala ñu bëgg a defar société bi wala ñu bëgg a jubbanti nit ñi, da nga war a tàmbalee ci ña nga xam ne si ñoom la ñuy joxoñ ñu nekk ci kaw.
Ndax sëñ Ablaye, boo dee xool ci jamono jii ñu toll, da ngay gis koo xam ne fii day sàcc ginaar, wala mu sàcc benn sarafet, wala mu ñëw xeex ci benn barab, ñu jël ko tëral ko ci kaso bi tolloog ay 6 at wala 10 at ak nangam, jël koo xam ci ay milliards lay jël, bazar de ko def lu ko neex, jël avocat ñu daat koy atte génne ko muy dox ci mbedd wala ko rey nit. Sëñ Ablaye, kon mu mel ni jamono fi mu toll dafa mel ni danoo dem ba nga xam ne fii dëgg dafa doxatul, ay nar rek lañ jël jiital ko ba nga xam ne si fi mu toll ni moo lëmbee àdduna, sëñ Ablaye.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, doy na waar. Xam naa ni bu dee géej rek li may faral di wax, du ma ni ñëpp sax lab na ci, waaye ñi ci ëpp, ndax noonu la alxuraan di waxee, ndax léeg-léeg mu ni wa mina naasi ma am na ci nit ñi, am na ci nit ñi. Kon Cheikh Ibrahima, buñ xoolee, dama naan li nga ko waxee fam tool bari na ñoo xamante ni tey jii ñu ci bari ñi ngi woote woog ceex goo xam ni ceex gu mujj gi la yu xew yi, te maanaam da leen di biir ni ñoom li ñu wax dara amu ci, waaye formé nañ nit ñoo xam ni nga ko waxee dañu complot ak ñoom, far leen ci seen fen yooyu nga xam ni ñi ngi gëlëmal ñenn ñi, wala boog ñenn ñi utiliser tam seen xel, ndax li may faral di wax, bàyyi nañ alxuraan fari, ndax alxuraan bu ne afalaa taqiluuna, maanaam ndax du ngeen xellu. Ñoom it utiliser woon seen xel, wala boog commodité lañ fay wut, ba tax na bari na lu xew ci jamono ji, te ñu ci bari sax dañuy askan woon ni maanaam Serigne Saliou moo leen seexal, te lu ci bari boo xoolee rek da nga xam ni lii dafa wuute xel Serigne Saliou daan dund, ndax Serigne Saliou ku ko xool xam ni nituk te suuf dëgg la, nituk sunna la, nit koo xamante ni ku dëddu àdduna la. Waaye tey jii seex yi xew dañoo bëgg àdduna lool, mu wuutee ka leen seexal bokk. Loolu tam loo ci mën a soññee?
Jërëjëf sëñ Ablaye, xam nga Serigne Touba mi nga xam ne moo sos yoon wi, nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla ba jot ko, jot wirdi wii muy wirdul maaxuuz min Allahi bi waasita rasulillahi fii Sarsaara ca Gànnaar, muy ci weeru koor la ko Serigne Touba jot, muy liggéey boo xam ne da ko liggéeyal suñu borom ba mu jox ko ko. Waaw, mu ciy gindi nit ñi, di leen ci teg ci yoon, di ci doxal ci dëgg. Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne dajale nga mbooloo ci sama tur, di tuddoo sama tur ba dajale mbooloo, di leen digal di leen tere ñu ànd ak yow, nee na te amoo ci sama ndigal, sëriñ bi nee na bala nga fee bàyyi ko dama lay bàyyi ak mbooloo mi ñu toroxal la. Sëñ Ablaye, benn bi ci tegu mooy comme li ngay wax nga xam ni dañu dem ba toll ci àdduna, da ngay dégg ku ñëw ni la sëriñ bi ngi leen di nuyu, nee na mi ngi leen di ñaanal, te gisoo sëriñ bi toogoo ak moom. Bon, bu muy ñaar bi ci tegu moom mooy ki nga xam ni xanaa xamoo ar rasul ala xadril mursal, yonent buy jug di dem di wax mi ngi am ki nga xam ni moom moo ko yónni, dara jooju la yor. Kon mu mel ni ki nga xam ni dafa jug ñu am fu ñu koy xoole, kooku war naa doon ak exemplaire boo xamee ne si ay kàddoom ak ay waxam dana méngoo. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na boo jàpp nit wala ngay wut xarit, xoolal koo xam ne jëfi démbam ak waxi tayam boo ko méngalee mu doon benn. Sëñ Ablaye, àdduna bi toll na foo xam ne si maanaam kenn ku ci nekk da ngay xool noo amee rek, xool noo lijjantikoo, xool noo jàlle, xool noo sa mbir baaxee, waaye li ci def sa yoon nekku ci. Sóoraale woo ci Yàlla, sóoraale woo ci këll ëllëg, tey na jag rek, bu jegee ba noppi rek nga jàll dem. Te it dama dem ba nga xam ne si fi mu toll nii bari waa na koo xam ne fa mu toog àgg na ci ba nga xam ne si fi mu toll nii xale yi nga xam ne dañuy def bac wala ñuy def ay lu ak sensible wala dara, ñu sàccal leen, fexeel ba yóbbu leen ci place, waaye bu demee ba nga xam ne si fa nga xam ne si foofu moom dëgg rek sa fay dox, day xam ne kii leer ko ne fa mu jaar ak du fi bokk. Àgg nañ ci àdduna bi foofu, dem nan ba nga xam ne si dee léegi sëñ Ablaye kenn xamatul mbir mi fu mu nekk. Waaw, kenn xamul, woote mi bari na, ku nekk naan mën a sëriñ si woote bari na trop, sëñ Ablaye.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñu fàttali ni yéen a ngi ci émission Daaru Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko ci Touba Milano, ci studio bi Serigne studio Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou Mbacké, ci kaddu gi ndongal ndonge waaye lëkkaloo ci xarala gi rek bàyyi fàllu rajo bi, ñuy jàng tomb bu am solo boo xamante ni jenn waay moo jóge woon Kajoor dikk ci ku tedd ki. Bi mu dikkee toog ba yàgg rek mu ne ko maam Thierno Birahim nuyu ne la. Ku tedd ki ni ko fen woow yi nga fen dey bàyyi ko moo gën ci yow jàng alxuraan karim. Waaye sëñ Ibrahima, nga xool alxuraan karim ak ni mu tedde, lu ne la maanaam bàyyi loola moo gën jàng alxuraan, ak alxuraan ak ni mu mel ak fi ko Cheikhul Khadim fekkoon ak fi mu ko yóbbu. Ndax damay faral di wax ni Makka ak Madina la wàcc, waaye boo ko bindee bataaxel moom alxuraan Touba la jëm, ndax fa la daari kaamil nekk ci wax dëgg Yàlla jàmbaari lislaam ji Cheikh Abdoul Ahad. Waaye sëñ bi wax ne kon yow maanaam fen wi nga fen bàyyi ko moo gën ci yow jàng alxuraan xay alxuraan karim. Alxuraan karim ak ni mu tedd ak ni mu mel ak ni jàng ko ni mu mel ak ni sattantal yi na mu mel, ñu woyofal ko loolu. Léegi nga méngale ko jamono ji nga xamante ni nit ñi léegi wax lu dul dëgg ak lekkub lax leen ñemale, ndax léeg-léeg nit ñi diggaal léegi yow ci loo xamante nii da leen leer buñ ko def, wala ñu wax la loo xamante nii Bu déel ba jotee duñ la sax woo ni la dama am ngànt, ndax ngànt xëy na mënta ñàkk. Loolu Cheikh Ibrahima, loolu loo ci mën a soññee?
Sëñ Ablaye, fi ñu toll nii ci àdduna bi dana toll foo xam ne si maanaam daanaka mën naa wax ni la ñun dañoo gëmatul suñu bopp. Xam nga ñàkk gëm suñu bopp moo ñuy dugal ci yooyu, ndax gis nga fi ñu toll nii Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla yàlla yokk leeram, waxoon na ko ni ko suñu borom ñaari biir la bindal nit, benn biir bi rek war na laa jëral xëy ak gont ak jànq, muy ban muy biir bàmmeel, waaye sa biir bopp bi bàyyi ak yàlla dina ci def dugub wala mu def ci suuf. Loolu fi mu koy wax mooy ki nga xam ne dafa gëm yàlla. Xam nga ñun dañoo wax ni gëm nañu yàlla, waaye suñu duggee ci suñu xol ni ko alxuraan waxee, fekk duñ ci fekk gëm yàlla. Adduna la ñuy wut, maanaam moom la ñuy xëccante di ko di ci daw di ko song. Waaw, te it fi ñu toll nii comme noonu nga wax, nga xam ne fi ñu toll nii maanaam nit day waxanteeg yow wax joo xam ne si da ngay jàpp ne takk na ko téye ko, du ko téye. Sëñ Ablaye, fi ñu toll nii danoo toll foo xam ne si dañuy njëkkante, ndax fi ñu toll nii da ngay gis nit koo xam ne si place bi mu nekk am na ñu ca teg bët ñoo xam ne si bu fekkee ne mënuñu ko faa jële, waaye danañ ko defal ay pexe. Sëriñ bi yàggul dara fi ñu toll nii internet ngi nii. Internet mooy kan? Internet ban nit la? Du nit. Da ngay jékki-jékki ne la dugal nañ ci internet bi nangam, loolu ñu jël ko si arab ba ci journaliste yi, dañ lay ger nga wax lu dul dëgg, bind ko ci nit, te kooku wax lu def la. Yàggul dara, barki démb dégg nañ ko ci journal yi, ah ñu ni facture bi nga xam ne fii moom la waa Touba amel Touba mosquée ci wàllu courant, te loolu amul. Yu mel noonu sëñ Ablaye, nga xam ni fii dafa tasaare ci àdduna bi ba nga xam ne dañ ciy dugal nag. Tey jii bu ñu demee ba ñeme kër kilifa yi di ci dugg di leen offensé, bu ñu demee ba nga xam si kilifa yi dañ leen a ñeme. Xam nga démb wax nga ko ci sa waxtaan, wax nga sëñ Ablaye, sëñ Ablaye Fall Ndar, defe naa sëñ Cheikh Fall Mbawar loolu mu wax. Gaynde miinu ko woon ci biir nit ki, waaye bi mu tàbbee ci biir nit ki la ñu ñeme gaynde di ko seetaan.
Waaw, nee na maanaam sëriñ ak gaynde ñooyam, ku ci taaxee rek nee nañu yeble, ndax gaynde bu njëkk bu ma saan boof ci sa toolu baay day xare buur, waaye kenn du fa dem. Waaye nee na biñ ko yoote ba dugal ko ci parc yi nag lañ ko ñemee seetaani. Waaye nee na sëriñ si nag it ak gaynde ñooyam, ndax bañ bàyyee àll ba seen dëkki maam dikk ci taax yi di xëccooy tabax ak passeport diplomatique, ci leen yebe.
Waaw, xam nga tey jii maanaam fi mu toll nii ku wàcc sa ànd rek, ànd boo ñëw fekk borom toog ci. Te defe naa ni sëriñ si ñoom ñooy miluwaar yi nga xamee ne si ñoom la ñuy roy. Ñoom fi mu toll nii suñ jaaree ci yoon wi def li ñu war a def, nekk ci seen tànki maam ya, ah loola day nekk lu rëy loo xam ne si dañ leen koy sant di leen ci gërëm tey ñaan mu sax. Ñi nga xam ne si ña nga dox ca loola, des leen di ñaanal suñu borom saxal leen ci te ba noppi ñu yàgg ci loolu, ay exemplaire la. Waaye nag nanu góorgóorlu waat bu baax tey xippi suñuy bët di xool. Waaw, xam nga bari waa na fi mu toll nii maanaam ku lay toog di la wax di la wax di la wax, waaye wax jooju la ca nekk lépp boo ko gëstoo loo ci gis lu wér. Loolu nag moo maase ci suñu jamono ji, na nga ko wax parce que loolu moo am. Nan waxante dëgg suñu biir. Sëñ Ablaye dem na ba nga xamee ne fii maanaam kilifa yi bu jëkk seen ànd ak seen jaxasoo, xam nga nan la meloon bu jëkk. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay wala ngeen bokk benn baay, nga jur sa doom muy sa taaw, nga tuddee ko ko ba noppi jël ko jox ko, mu yar ko, dugal ko néegu góor, jàngal ko alxuraan, dem ba wàcce ko, daal ko takkal soxna, indi ko kër baayam. Loolu la naan def ba noppi nga ëlbati, mu ëlbati ko jébbalu ci turandoom boobu wala mu jébbalu ci baayam bu ndaw boobu. Waaye fi mu toll nii ñun ñépp yam, kenn ku ci nekk sa maam nga gëm ak sa baay yaa ko sëñ Ablaye.
Waaw, loolu li Cheikh Ibrahima dafa mel ni moom joxe ban daan joxe léegi bu njëkk sax léegi amatut, maanaam kenn jurut sa jom seet kenn kii kat ab yaram baax na wala ñoo bokk nangam féetale naa ko diw mii jox ko ko, loolu yaakaar naa léegi dafa mel ni dafa xaw a ràpp.
Yooyu jeex na, nga xam ne fii fi mu toll nii da nga daan am sa doom jàpp jàpp daal koy jël dem jox ko sa rak mu yar ko. Nga jékki-jékki xool ci kër gi soxna soo xam ne war naa dem kër, nga xam ne sa kër wala la wala am na doom ji war a mën a denc soxna, nga jël ko muur ko daal koy woo ne ko jox naa ko. Yooyu moo daan am bu njëkk, nga xam ne si kóllëre ci la doon dox ba noppi ci la mbokk bi daan gën a dox. Waaye léegi yooyu dafa raaf, amatul. Amatul léegi fi mu toll nii.
Waaw Cheikh Ibrahima, léegi bu ñu dellusiwaatee ci tomb ba tey ci ñàkk wax dëgg googu, tey jii am na kër yoo xamante ni bu ñu waxee defar fa la war a déparé, maanaam ngir mën a defar. Waaye tey jii bu dee kilifa dafa toog am koo xamante ni moom luy feesal biiram rek lay wër, sa kër lay añe si, sa kër lay reere si. Léegi nag mooy umul xibaar li xew ci dëkk bi yëpp mu dikk andil la ko ci guddi gi. Bu ko defee nga ni waxtaan wi neex na, léeg-léeg sax mu jaxase la ak say mbokk, mbaa mu jaxase la ak say rak, mbaa mu jaxase la ak say doomi baay, nga ànd ci wala nga gëm la mu la wax, maanaam bàyyi fii li nga xamante ni moom la alquran waxoon ni yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu law na ba ci journaliste yi nga xamante ni Dañuy faral di wax ni maanaam métier mu noble la, maanaam métier mu ngor la, loolu lañ ko tuddee. Waaye li fi nekk yaakaar naa ni dafa tuñ ko, ndax koo ci fay rek information boo bëgg rek mu jàllale la ko. Bu ko defee nit ñi nga xam ne tam ñoom ñooy teet information bi, gëstu wuñ ko ba xam luy dëgg la am déet, waaye luñ kun ci tuumaa rek ñu ànd ci moom ni maanaam internet bee ko wala télévision bee ko. Loolu tam loo ci mën a soññe?
Waaw, xam nga sëñ Ablaye, wax naa ko sànq ci wàllu journaliste yi nga xam ne ci maanaam dañ leen di ger ci wàllu wax muy wax. Yenn saa yi nga gis ko bi nga xam dafa bind article boo xam ne fii soo ko bind loo da koo jël xaalis jox ko ko rek ni ko bindee ko nii. Yenn saa tamit di nga gis koo xam ne si dina taxaw ci télé bi ci wàllu ministre yi wala ñeneen ñi wax ni moom am na nangami diplôme, jàng na barab sàngam, waaye buñ ko gëstoo wér. Léegi yooyu nag dafa doon yoo xamante si ci àdduna bi dafa toll foo xamante si loolu mi ngi mel ni rek maanaam la jugub di def bu la ngaa biiru ci garab bi ne dañ naan day saw Yàlla saw mi ci kawam lay këppwaat. Maanaam dañoo toll foo xamante si fi ñu toll nii pour nga gis nit mu wax la benn wax nga topp wax ca wax ji nekk dëgg dafa bariwul. Fi ñu toll dañu toll foo xamante si kenn ku ci nekk yaa ngi xool noo ubbee sa bopp, yaa ngi xool noo jàllee, yaa ngi xool noo sa tur yéege, yaa ngi xool noo nekk ci kanam. Moo waral warante yi bari. Fi ñu toll nii kenn ku ci nekk tey jii la ngay wax ci kàddu dem na ba ci ñaar ñu dencante. Yow fi ñu toll nii da ngaa nekk Sénégal, sa soxna nekk, yow nga nekk fii ci réew mi, jigéen ji nekk Sénégal, nga koy dem boo demee foofu nga waxal ko waxal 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 ba mu dugg ci yow, te la nga koy doon waxal ak la nga xam ne si moo taxoon ngay ànd ak moom dara amu ci, mu ñëw fi découvrir loolu, bu ko defee seen diggante yàqu, nga naan war na ma dafa ñëw ànd ak keneen, fekk boobu la nga ko doon wax moo dul dëgg. Kon loolu tamit dugg na ci wàllu sëy yi fii ci réew mi fii, problème yooyu am na ci sañu laay dem na ci ba nga xam ne si maanaam yi dem fii naan ko maanaam am naa nangami ci rek dafay def nangam ak jaar naa fii, te yooyu yëpp taqalewul alewul. Te fii boo fi nekkee gis nga li fi xew ak li ngay def ak yeneen ak yeneen. Ba noppi bu demee ba découvrir yooyu nag xam ne yooyu yëpp amul, mu bàyyi la nga naan daf ma war fekk nga ko njëkk a war ndax yow yaa wax lu dul dëgg. Kon faaw ñu xoolaat suñu bopp, delloo si suñuy xel, xam ni comme li sëriñ bi wax moom moomu ka jugee Kajoor ñëw ni ko maam Cerno nuyu na, mënu ko fen woo nga fen. Ah, boo xam bàyyi jàng Alxuraan moo gën loolu. Loolu bu fekkoon ni sëñ Ablaye sëriñ yëpp noonu la ñuy doxee, waaye bëri na waale kilifa yoo xam ne si soo ñëwee di leen bëgg a nettali wala nga leen di wax loo xam si naka sul noonu danañ la femm, waaye day am ñoo xam dañ lay bàyyi nga wax, bu ëllëgee nga daal di yàkkamtee ñëw ndax danañ la bàyyi nga wax. Yooyu nag sëñ Ablaye il faut ñu delluwaat defar jukko yi, kilifa yi xamal ni tamit ñoom dafa am responsabilité bu mag bu leen war ci ñi nga xam ne si ñoom la ñoom moo nekk seen kanam sëñ Ablaye.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, jërëjëf. Xanaa mooy tomb boobu ci laa jëmoon rek, laaj boobu ci laa jëmoon, mooy diggante loxo dëgg Yàlla fii nga xamante ni fi lañ nekk muy Europe, te sëy yi bari rëng-rëng lool, waaye mu mel ni li wolof waxoon rek la tas sëy nuyoo woon na ca njëlbeen ga ca ngoro ga dañ ko fayutoon. Ndax wax nga ko léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jóge fii rek lenn lu ne mu ñenn ñi bu njëkk sax dañ daan takk ay gànjar, maanaam ay or bu baree bari, donte góor lañ, yor ay oto ubbi musique ba mu sës foo romb rek dégg seen leen ñu naan ña nga ne ña nga ne, ñu dikk jaay fa loo xamante ni nekkuñu ci woon. Ñenn ñi ñu nax leen ci idée, ñenn ñi ñu leen am naa nangam. Da ngay gis koo xamante ne day dem naan la man Mercedes laa yor war feek bu may dem bu may liggéey damay costume. Ñu dem nag ba jamono dox jox soxna yooyu dox ba dikkaat ci réew mi, gis la nga nekk woon, nga xam ne wax dëgg yor nga beneen oto bu dul Mercedes. Costume moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa tenue de travail bu normal ngay sol rek ak li ñuy wax daal anti infortunique yoo xam ni daanaka ngir protéger sa tànk. Ñu teg ci seen loolu seen bët, loolu tam dana wàññi tuuti pas-pas ci seen diggante. Loolu yaakaar naa ñàkk wax lu dëgg moo ci andi gaañi.
Gis nga seen lay maanaam kër kenn du ko fondement ay fen. Waaw, ndax soo ko defee rek daanaka bu ëllëgee yàgg yàgg day daanu. Day màbb ndax du dëgër. Waaw, suñ toll ni fondement tabax toujours tey jii fondement bi ngay fondement kër néeg bi nga xamante ni néegu kaaj kon la ak fondement bi ngay fondement étage, bu dee premier étage wala deuxième étage du bokk, benn bu ci nekk am na différence. Kon wax dafa doon loo xam ne fii wala kàddu nit dañ ko war a fonk. Gis nga seen laay nga waxanteeg nit ki ni ko heure tel dinañ tasante bërëb sàngam, heure boobu jot ñëwoo nga naan ah heure Sénégal la.
Waaw.
Wax nga lu dul dëgg. Heure Sénégal la. Dañ koy faral di am fii, da ngay def heure Sénégal la. Problème bi boobu moom moo nekk suñu biir ba ci daje yi suñu laay saa suñ joxee waxtu sàngam nañ ko defe daayira. Tey jii fi mu toll nii wallahi alazim amul kenn ku ci dem di timbraare fa ngay liggéeyee ñemee taxaw ca waxtu ja perte nga manqué ko ci.
Waaw, te it amul kenn si ñun koo xamee ne si yàq nga ñi nga xam da nga ba ci castoral boo fay jëli sa këyit da ngay fay sa portable. Jàkka yaa ngi nii, buñ ci duggee téléphone danaay day sab ciib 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 te kenn mënu ci dara. Taf nañ ci nee na fay leen seen portable yi. Lan moo waral loolu? Kon ñun njaaw Yàlla lan yëpp wala ñun dañoo xamul li ñuy def mooy lan? Waaw, kon comme li nga wax ci wàllu dellu si suñu jikko yi nga xam ne si maanaam yow mi nga xam ne Yàlla daf la booleeg moom ngeen war a ànd ci wàllu sëy, ah ngeen di war a wéttalante, su ngeen waxantewul dëgg, kan ngeen waxante dëgg, bu ngeen di nëbbante, kan ngay waxal? Da nga koy wax loo xam ne si mu leer ko ne lii bu ko toppee suba ak ngoon da ko gis. Kon daal suñu Ablaye, li ma la mën a wax, loolee demoon na ba nga xam si fi mu toll nii yombatul dara. Fi mu toll nii bari na si jigéen ñoo xam ne si gëmunu kenn kuy tukki parce que dara wala lu ko lu dul maanaam lu la wax du am. Da ngay gis koo xam ne si day taxaw ca taliba wala mu taxaw ca bopp koñ ba di wax ak ku nekk Sénégal naan ko fii dafa sedd, ah wala maa ngi nekk ci benn barab wala maa ngi def nangam ak nangam. Xam nga yooyu sëñ bi yaa ngi nax sa bopp waaye naxoo kenn. Kon nanu delloo suñuy xel, fas yéene waat xam ni maanaam kilifa ak ku mënta doon mën nga ko def sa bopp. Waaye nit nag na suñ ngay jaxate da wax rek naa yar moom dafa am teggin, dafa baax loolu ci nit te dafay defar nit ki. Képp koo xamante yaa ngi ci yoon woowu, suñu borom dina la jubale ci yoonu jub bi nga ciy sàkku lay.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf Cheikh Ibrahima. Wax gi lépp rek maanaam kilifa daal kenn ku ne yaa koy def sa bopp. Li tubaab di wax, le respect commence par soi-même. Maanaam boo bëggee ku la respect da nga respect sa bopp ba noppi. Waaye taxaw fi nga taxaw naan glace gaa ngi wàcc fekk yow ci naaju tàng jër nga, loolu moom kenn mësu gis lu ni mel. Waaye léegi Cheikh Ibrahima, buñ dellusiwaatee ci tomb bi ci jóge woon Kajoor rek, maanaam ni ku tedd gi maam Thierno nuyu na rek te maam Thierno yóbbantewu ko ab nuyoo. Boo demee ci saaru Hujuraat, sëñ Ibrahima, suñu borom day wax ni bu wenn nit jug di wax lu ñaaw ci wenn nit, xëy na nit ña wax lu ñaaw ci ñoom ñoo ñaa leen gën. Xam nga loolu bu fa yemoon rek, ndax nit moom man nga ni góor ak jigéen, waaye dafa dem yàgg mu ni bu mu tegaat ci aayab maanaam bu wenn jigéen jug di wax wenn jigéen lu ñaaw, xëy na jigéen ña wax lu ñaaw ñoo ñaa leen gën. Waaye léegi jamono ji sëñ Ibrahima dafa mel ni mbir yi dañ ko ëlbati, dafa mel ni léegi góor ñi ñoo dàq wax ci lu ñaaw ci seen i moroom wala ci ay jigéen sax léeg-léeg góor ñi.
Waaw sëñ Ibrahima, jamono moo wëlbatiku. Tey jii loolu nga wax, tey jii fi mu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee laana allahu al mutashabbihina min an-nisaa wal mutashabbihina min ar-rijaal. Góor goo xam da ngay nur nuru jigéen ak jigéen joo xam da ngay nur nuru jigéen. Léegi fi mu toll nii xool ko ci barab bi fecckaay, jigéen moo ko moomoon, foofu lañ ko doon séentu, waaye góor ñee dàq fecc. Xoolal ci barab yi nga xamante ni fi mu toll nii muy teesante teesante yi daan wax jigéen la, man daan naan la man du ma jigéen bay teesante, waaye góor ñee dàq teesante léegi. Waaw, maanaam ay affaire wu maanaam wax lu dul dëgg wala fekk yëfi jàmbur nga wax ca wala nga ne ca li jëkkër war caa def, loolu jigéen lañ ko xamee woon. Waaye léegi fi mu toll nii ñaata góor lañuy taaj ci jataay di leen tànc ci ay kàcc yu kàcc, xamoo nu toll. Kon nag dafa am loo xam ne si buñ demee ba génn foofu wàcc suñu ànd, kon moomutuñ loolu. Xeet yi ngay gis nii yépp ñu koy dégg ñu wax mooy ay parité ay nangam ak nangam. Gis nga alquran Yàlla la mu wax du daj, ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Jigéen mënul am doole mukk ba jiite góor, xanaa góor bu ñàkk fayda. Waaw, nga xamee ne si maanaam boo demee ba nga xam ne si yow amatoo benn ndigal wala doxal, ndax fi mu toll nii dem bu gis nga li wolof di wax naan kun min saxuloo yab la. Te it jigéen bu fekkee da ngeen di ànd ba mu dem ba découvrir ni yow doo wax katu dëgg, dootu la jox cër, dootu la teg fenn, donte sax dafay ànd ak yow di maslaa ni bët boobu la lay xoole. Kon loolu nanu fexe ba lépp lu nu mën a am dëgg moom lu mu metti metti wax ko. Waaw, xolli xaq walaw kaana murran, loolu la xadis bi wax, waxal dëgg donte dafa wex xat, ndax Yàlla moom la bëgg. Waaw.
Ndeysaan ndeysaan Cheikh Ibrahima, dafa mel ni nag nit ñi dañ ko woyofal ba nga xam ne léegi te lu ci xew rek ñun liñ ci teg mooy jéggulu. Dafa mel ni daal jéggulu daal ba mu xew ba tey léegi ñëpp ay tooñ, daanaka nit ñi woyofal noonu lool wax safaan, wax koog lekk bu laax leen ñamale. Am na ñoo xam ne ndeysaan bàkk nañ leen, xanaa du diw jarut dóor, wax ay waxam jarut dóor sa doom. Xam nga loolu sëñ bu demee ba góor yegg ci loolu, ñàkk na loo xamante ni yaakaar naa ni dóor ko dabu, ndax kaddu daal dafa jar a sàmm. Lii ku kenn doon wax ku tedd gi Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ni ko yow Mbacke loo wax def ko. Ndeysaan Serigne Cheikh ni ko wax def moom Yàllaa ko jagoo, waaye man lu ma wax nar naa ko. Waaye léegi nit ñi ci boppam sëñ Ibrahima mooy liñ lay wax yow mi jàkkaarloo ñoom da lay leer ni kii lim lay wax naru ko. Léegi loolu nan lañ ci mën a tabaxe ab société ak lan moo war a doon léegi kon Solution bi ñu war a andi ngir saafara loolu, ndax lu law la loo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñi bàyyeetuñ ci xel, te am na ñoo xamante ni sëñ Ibrahima fi mu toll nii buñ jublu woon wax dëgg sax duñu wax dëgg, maanaam ndax seen deret dafa mel dafa jaxasoo far ay nar, nga jéggal ma ci baat bi.
Waaw, dañoo dem ba àgg foofu, dem nañ ba nga xam ne si maanaam fi mu toll nii maanaam kenn gëmatul kenn. Waxoon naa la ko démb, nee naa la fi mu toll nii àgg nañ foo xam ne si maanaam kilifa wala mag xale ñeme na ko fekk offensé ko. Waaw, la ko waral moom mooy maanaam danoo dem ba yëg ni mag ñi danoo wàcc seen ànd. Ñoom ñu waroon digle de, mais danoo wàcc seen ànd. Waaw, dem nag ba ñemaat xale yi ñeme leen ba dugg leen ba nga xam ne si mën nañ leen a wax loolu ne wala ñu def loolu leen ko. Ñaata problème yu mel noonu aussi sax ay cas yoo xam si am na fi. Waaw, léegi nag dañu àgg foo xam ne si maanaam nit day def toj toj bu mag boo xam ne si comme loolu nga ko waxee, ñu wëlbati ko fexe nag ba defaral ko mbir mi, laxasal ko ba nga xam ne si maanaam da nga dem ba nga xam da bay dañuy jàpp ne sax moom tooñul wala lan leen moo ko dal. Bari na fi boo xam dafa def toj toj, ñu dem wutal ko ay kayitu dof ni dafa dof, waaye avocat ñoo koy def. Yooyu am na fi, yooyu dafay nekk yoo xam ne si wala koo xam ne si def na lu dul naka lu noona, ñu fexe ba wëlbati mbir ma yëpp mu kii. Xam nga maanaam fi mu toll nii feek ñi nga xam ne si dañ leen a war a teg ci yoon tegu leen ci yoon. Xam nga Alxuraan lu mu wax, az-zaaniyatu wa-zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Gis nga njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen dañ leen war a jàpp takk leen sànni leen 100 yar ba nu dee wala 100 xeer. Loolu la Alxuraan wax. Waaye gis nga lam ca wax dafa ne wal tashhad azaabahuma taa'ifatun minal mu'miniina. Suñ leen koy def mu ne woo nit ñu bari ñu fekke ko ngir toroxal googu ñu leen di toroxal, ñoo xam ne ñoom li ñu lu bon li ñu def keneen ku ko def nii leen lay def. Loolu la ci Yàlla jublu. Waaye nag xoolal fi mu toll ci àdduna bi ak fi mu mel, nga xam ne fii maanaam fi lu ne xew na fi, lu ne ngay gis, lu ngay dégg yu doy waar yoo xam ne fii kenn mënu koo expliquer di ko wax, waaye jullit a koy def. Misaal bu gàtt ma la ci wax sëñ Ablaye, fi mu toll nii yoral say dàll bees marocain yu bees tax nga dem Sénégal, bàyyi bu julli jot nga dugg ci benn jumaa julli fa, dàll yi boo nekkul ci sa kanam wallahi al azim boo ñibbi daan ko seen ngay def. Ki koy sàcc du yéefar de, ñëw na ci sunu jàkka yi di sàcc suñu dàll yi, jullit ñi ci biir ñoo ñëw indi dàll yu màggat muy dem yóbbu dàll yu bees. Sëñ bi am na loo xam si war sa bopp la. Waaw, jërëjëf.
Yaa kasa jërëjëf Cheikh Ibrahima, wax di waxtaan wi am na solo lool, waaye xanaa gàttaayu Daaru Xasanaat rek moo waral, waaye lii moom liñ ci mën a yàq bari na lool, bari na lool, ndax problème la boo xam ne wax dëgg Yàlla kuy xool ci jamono ji daal da nga am yërmande ci ni muy doxee ak ci nit ñi, waaye kuy xool it te yorum njaboot da nga tiit lool, ndax boo defee ci biir kër gi njaboot gi daanaka ci biti la ñu jëm, waaye ña ñi dajeel it buñ leen yarut du sotti, buñ leen yarut du sotti. Te yaakaar naa ni buñ bëggee am mag ñoo xamante ni ëllëg ñooy teewee jàkka ji, ñooy teewee réew mi, faaw ñu yar gone yi, ndax nit lam jàng rek lay tari. Dañuy wax ni mag moo gis muy defub safaan, nee na maanaam jàngu ko da koy tari, loolu da koy jàng ci ndawam. Loolu nag wax dëgg Yàlla jar na tax ñu delluwaat tënk ci bayitu maanaam tesuru saxaar bi nga xam ne rek li mu doon wax, yaa ayyuhal sibyaanu laa tasalu anil hudaa fil xulumi astaxilu, nga xam ni yéen ndaw ñi bu leen soxlawul lu dul ak njub ak sàkku xam-xam. Loolu yaakaar naa ñun ñëpp war nañ ci tënk njaboot gi, ñun ñi mag it maanaam war nañ cee jë, ndax jàng du wees sax. Ibrahima, lan mooy solution bi? Man daal bëgg naa xam solution boo xam ne tey jii buñ ko tegee ci taabal ji, wax dëgg Yàlla ñenn ñi dinañ ci mën a jariñu, donte benn tarfatal ay nii ci ab point sax kenn jëfe ko rek. Ndax Cheikh Ibrahima, mag ñi bu njëkk benn tomb Cheikhul Khadim ci lañ daan dund ñoom seen dund gépp, te ci lañ am ngërëmul Yàlla. Ñun tomb yëpp dañ koy tiim te mënuñoo jariñu, ndax xool yu dee la wala daf bàkkaar yu rëy la ba tax mënatuñoo jariñu, wala lu xew.
Bàkkaar yu bari la rek suñu laay, bàkkaar yu bari rek. Xam nga fi mu toll nii li ma la bëgg a xamal, maanaam wax nga ko sànq, mag bi jàng day tari. Waaw, gis nga la daal la fi newoon ba léegi du fi jóg, fa ndox doon taa boo fa demee fekk fa tepp teppal. Sëriñ bi fi mu jaarale woon nag ku fa jaar da nga am. Mag ñi nag lanu am moom du yomb, ndax ñoom seen gëm moo meloon noonu. Environnement ba mu doon dund ñoom dafa doon environnement bu gën a métti suñu bos. Jamono boobu ay waruwaay amul, ay jumtukaay amul, waaye teewul ñoom lan daan liggéeyal sëñ bi, xoolu sëñ bi dana ci sell ba sedd ci guy ba mu wàcce leen defal leen ay tawfeex. Kon ñun danañ am ak ñoom différence yu bari yoo xamee ne bii ñoom duñ ko bokk ak ñoom ci seen jëf. Lenn nag moo am fi ñu toll nii, comme ni nga ko waxee ci jamono ji, dinaa lay joxal benn misaal sëñ Ablaye. Gis nga tey boo demee Sénégal da nga gis oto bi accidenté boo xam ne danañ ci bind wallahu ya'simuka mina naas. Te loolu Alxuraan la, Yàlla na Yàlla aar ci nit ñi, oto bi ne xuy it mbëkk garab. Ah, loolu Alxuraan bi léegi kon mooy lan? Alxuraan nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Loolu la alxuraan wax. Yàlla dafa ne alxuraan sooy julli, inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Bu fekkee da ngay julli dana la teree def lu bon ak maanaam def lu sib. Yow yaa ngi julli ba noppi di fen, yaa ngi julli ba noppi di naan sàngara, yaa ngi julli ba noppi génn sàcc daal jàmbur, yaa ngi julli ba noppi di taf nit. Mais sëñ bi loolu mooy la. Xoola sëñ laay nañ dellu fan jóge woon ci lu gaaw. Waaw, il faut ñu dellu fan jóge woon, loolu rek moo ni ma jàmm.
Ak sa jërëjëf Cheikh Ibrahima. Tey dafa mel ni tey jii boo delloo ci loolu nga wax, dellu fan jóge woon ci dundin woowu, ku koy dund rek dool gaañi dañuy dal sa kaw ni kii sa waay daa day mag maglu wala daa des ginnaaw ak nangam nangam, te fekk loolu mooy ñuy dimbale.
Waaw, xam nga sëñ Blaye, fi mu toll nii dina ma ko mën a waxee, fi mu toll nii nit ñi ku leen déglu doo dem de. Cheikh Ibra Fall xam nga lu waxoon mag ñi, dafa ñu leen ku ragal mbamb doo gis Sëriñ Tuubaa. Dana toll ci jamono joo xam ne ku ragal mbamb doo gis Sëriñ Tuubaa, loolu la Cheikh Ibra Fall waxoon. Yoon wi jëm ci yoonu Sëriñ Tuubaa nee na ay ñexeli bukki nga fay dégg ak i pene ak i lu ne, waaw, ak ay jaan yu dogaale ak ay mujjus ak ay ndog ment lu ne, waaye soo ko jéggee ba àgg ci moom rek ak saa lay doon. Loolu dama lay firndeel ni la maanaam yoonu njub képp ku ci jaar di ko bëgg a doxal, di ko doxalee na mu kii, dana am naa fekk yoo xam ne si duñ bëgg nga dem, te ñooy ñoo la gën a rëy làmmiñ gën laa mën a wax. Waaw, mais yooyu yow yaay xool fooy mën a jaar ba jàll ngir mën a àgg fa nga jëm, xam li nga gëm.
Ak
waaw, wu nag ñu góorgóorlu bu baax.
Ak sa jërëjëf Cheikh Ibrahima, kon xam naa sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim. Bu wax ji dëgëree ñu ngi jégalu bokk yi bu baax, jubluwuñ ci maanaam tànc kenn wala ñuy wax, ndax ñun ñoo gën a sikki ñëpp, waaye dañ ciy dollante rek xam ni nag buñ tollee jamono joo xam si dem nañ ba mu jaxasoo nag, sëñ bi nañ xoolaat carte gi, waxtaan ci suñu biir, xam ne ñun lii ñu seq la ñoo xam dañ ko war a defar. Te it nit lu mu war a defar waru koo yàq, te ñun lii sax mënoon koo yàq ndax defaru na ba noppi, xanaa kay ñu defaroo ci wala ñu yàqoo ci. Waaw, mbirum Sëriñ Tuubaa xeer la, képp ku jëm ci moom ne ab nen nga. Waaw, moom boo dalee ci kawam yaay toj, bu dalee ci kaw ma toj. Kon niñ ci war a defe mooy xool nu mu gën a ñun ñëpp ñu defar ko noonu. Kon yàlla na yàlla defal tàpp xol yi, def ni suñu borom jubale nu bu baax a baax ak njub, saxal na ci bu baax a baax ba lépp lu ñuy bëgg a def rek wala ñu koy def yàlla ànd ci def, mën nañ cee dimbali ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëñ Blaye.
Ak sa jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp, ñoo ngi sant bu baax ci disponibilité bi. Wax dëgg yàlla ku dafa gërëm ngeen di jëkk naa loolu dafa yombut, ndax bari na ñoo xamante ni tey jii li nga mën nañ ko, waaye boo leen fëggee rek xëy na du demee noonu. Suñ borom nag bëgg na ko sàkku xam-xam, waaye ki ko gënal mooy ki ko sàkku ba noppi di ko xamle. Suñ borom bëgg na ko jàng alxuraan, waaye ki ko gënal mooy ki ko jàng ba noppi di ko jàngale. Suñ borom bëgg na ku tabe, waaye ki ko gënal mooy ki néewale ba noppi tabe. Loolu daanam ay tënk lu bari yoo xamante ni xëy na dinañ ci dikkaat andi ci yeneen waxtaan, ndax nit ñi daal sa Ibrahima dafa mel ni sawaruñ ci def lu baax wala ñu wax lu baax, ndax wax lu baax it nag boo ko waxee ba ka koy jëf xëy na léeg-léeg bu koy jëf yow sax mi ngi la fekk ci yeneen jataay, waaye du tee ñu bindal la ci tuyaaba. Kon nañ sàkku tuyaaba li nga xamante ni mi ngi ci suñuy bopp, nekk ci suñuy xel, te suñ borom def ko ci suñ bi nañ ci yewoon. Xam-xam alali suñ borom la, xam-xam alali suñ borom la, alali lislaam la. Nañ laabirante yéenante jàmm, waaye néew na ko naan la salaatu sangam nangam, néew na ko naan la saar sangam dee ko jàng, néew na ko lay soññ ci lu baax, waaye fépp lu ñuy def lu bon moom boo xoolee rek jëkkante ba dafay bari lool. Yoon wi jëm suñu borom daal dama ni dañuy yàmmalang booxante ba bariwut, fi ñuy booxante moom dafa mel ni seytaane moo fa lal pakkam te ñu baree bari lay jàpp. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon ñoo ngi fàttali tomb bi nga xamante rek moom lañ doon labiré, mooy am na ku ma sa ñëw ki ci ku tedd ki ni ko maam Cerno Birahim nuyu na la, jóge woon boori Kajoor. Ku tedd ki ni ko fen woow yi nga fen day bàyyi ko moo gën ci yow jàng alxuraan karim. Kon mel na ni kooku dafa gisutoon sax maam Cerno, wala maam Cerno tam yóbbantiwu ko ab nuyoo tam bari lool, ndax bari na léegi sama classe gi rek bu ñu jógee Sénégal ani diw nga ni nuyu na la fekk yóbbantiwu la ab nuyoo. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, woyof na waaye lu diis gan la ci suñ borom, nañ ci bàyyi xel. Ñoo ngi jégg lu baax ci kaddu yi ni ko si Ibrahima waxee rek, laabiré rek moo ñu ci digg, moo ñu ci dugal. Yaatal ak yërmande ak wax dëgg yéene ñëpp jàmm, bëgg nañ lu baax rek, bëggal ko ñëpp, bëgg a mucc, bëggal ko ñëpp. Ñoo ngi ziare kon ki nga xam rek moo nekkoon ci xarala gi, yeesal baax ñu njaboot bu barkeel, njaboot gu dundal lislaam, njaboot gu wattal lislaam bi yaay sayyidil awwalin wal axirina sayyidina wa mawlana muhammadin. Barkat maam Cheikh Ibrahima Fall Bamuridina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
سال إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي عن هادي دل علي العلماء والأولياء من لا.